Leen nuyoo fii ci Géejawaay, ci village artisanal bi. Bi ñu ñëwee, dafa am loo xam ne daf ñu fee bett. Ni ma tuddee bett bi mooy village artisanal bii ñu nekk, nga xam ne village la boo xam ne ci fenêtre yi la bokk, te ay liggéeykat yu am solo nekk fi, ay woy xarañ kese nekk fi di def loo xam ne lii suñ ko génnee dañu naan est-ce que fii lañ ko defaree ba pare mu mel nii. Loolu vraiment c'est déplorable. Léegi nag dafa am loo xam ne daf ñu war ñun artisans yi, mooy képp koo xam ne yaa ngi def yëngatu ci métier, rawatina ab artisan, dafa am lu la war le 17 novembre bii di ñëw, mooy liste bii di ADL. Na ngeen ko wotel ngir lan? Ngir ñu changer lii nga xam ne gis ngeen ko ci sunu village bii, nga xam ne village la boo xam ne wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw par rapport ak tur bi soo koy dégg da ngay am lu la métti trop.
Mbokki Tëngéej, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant. Soo gisee ñu ngi nii si marché Tëngéej, nga gis ne encombré wu na torop, marchand ambulant yi, artisan yi, chauffeur yi, ñëpp si benn place. Tey jii ku nekk si yow si marché bi, da ngay gis ne da nga xat ba fa xat yem. Da ngay gis ne ñii fi jot a nekk ay mécanicien, menuisier sax, à chaque fois dañ leen di pousse pour ñeneen ñi ñëw placé wu. Wala nga gis ne tailleur yi toujours ñoom dañuy am problème dëgg pour mën a wane seenam njaay. Ak bépp artisan ba nga xamante ne mu ngi si marché Tëngéej dafay am problème dëgg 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 pour ñu gis, pour visibilité, pour ñu gis li nga xamante ne moom lay liggéey ci dëkk bi. Buñ ñu jàppalee, jàppale liste ànd doole liggéeykat yi te artisan yi rek seq ko, xëy na dinañ am coppite bu nga xamante ne bis bu ñu taxawee ci hémicycle bi dinañ mën a rayante pour lu bëri changer si artisanat fii ci diwaanu Tëngéej.
Jërë ngeen jëf, mbokki waa yéen, mbokki waa Tubaab Jagalaw ak mbokki waa Ñangal. Te ñu ñëwoon fii waxtaan ak suñu mbokki mool yi, waxtaan ak également suñu mbokki mareyeurs yi. Ñu dégg fii tamit nag ay jafe-jafe yu xaw a tar, ndax suñu mbokki mool yi nga xamante ne ñooy tëbb ci géej gi am nañ ci ay jafe-jafe dëgg-dëgg. Li tax ñu am ci jafe-jafe nag mooy problème yu accessibilité ci financement pour mun a jënd ay moteur pour mun a liggéey. Ñu nekk nag ay ndaw yu jàmbaar nekk fii di daan seen doole, mais jafe-jafe yu tar yooyu nag lu mun a sotti la te luñ mun a joyanti la. Mais également mareyeurs yi tamit, gis nañ ne mareyeurs yi tamit am nañu jafe-jafe pour am ay camion yi nga xamante ni su nappkat yi nappee ba génnee jën yi, mareyeurs yi ñoom ñoo ko jël jaayi ko. Léegi nag mareyeurs yooyu su ñu amul ay camion yoo xamante ne si la ñuy def jën yi pour mun ko jaay, jafe-jafe yi tamit dafay am. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne nii waa commune de Yène mi ngi koy dund. Li ànd doole liggéeykat yi nag dafa jóg pour taxawu liggéeykat yi. Su ko defee yéen waa Sénégal, ñun ñu ngi leen ciy tàllal loxo. Loolu kese tax a jóg ànd doole liggéeykat yi, ñu leen ciy tàllal loxo a ngeen jàppale li ànd doole liggéeykat yi.